Engagement yi nga xam ne chefs de service yi jëlee nañ ko fi, nañ ci góorgóorlu ànd ceeg Pastef. Borom bi nag mooy mottali, waaye nag am nañ yaakaar ne suñ ci àndeek Pastef, suñu borom mënuñu dimbale ba lii nga xam ne moom la comité d'organisation bi mëbët, suñu borom defal ñu ko. Beneen bi nga xam ne aussi seen recommandation muy le suivi, parce que tamit suñu jógee ci réunion bi, dëgg la liggéey bi dina bari, waaye préfet Mbacké mi ngi woon ci yoon wi, waaye du tere dinañ ko jox bataaxal pour que suivi bi boobu tey jii moom mi nga xam ne moo gën a jege, nekk dans son département, nekk le niveau opérationnel, nañu koy defal. Du ñu yëgal aussi lépp loo xam ne jafe-jafe la, ñu teel koo yëg, lu ñu si war a mën a jubbanti ñu jubbanti ko. Mais également nag fu ñu si am jafe-jafe aussi, dellusiwaat si yéen, wax leen kat fii am nañ si jafe-jafe. Foog naa ne noonu la ñu koy dundee. Su ko defee ku nekk aussi, ndax am nañ ci loo xam ne ñàkkul yéen mën ngeen ko cee indi en terme de plaidoyer ba mu antu, mais suñ ko bokkee am nañ yaakaar ne jafe-jafe yi mun na wàññeeku. Noonu la ñu xalaatee doxale mbir mi tamit ba suñu borom yóbbu ñu seeg jàmm, ba lépp loo xam ne ñaan nañ ko suñu borom defal ko ci. En tout cas engagement bi mi ngi fi, te xam naa dinañ am Pastef boo xam ne moom lañ ko war a ànde, ndax noonu lañ ko doon liggéeyee bi ñu nekkee département de Diourbel, mais incha Allah fas yéene ko aussi continuer ko au niveau de la région de Diourbel.
Kàddu yi nga xam ne kàddu yi sant la, sant la ci dalal gi ak ni nga taxawoo liggéey bi, sant mboolem chef de service yi nga xam ne ñoo fi nekk ak li nga xam ne jël nañ ko fi ci ay dogal, jël ko fi ci ay pas-pas yoo xam ne bëgg nañ koo amal ngir niñ bëggee màggal gi am mu amee noonu. Kon ñu ngi leen di sant ci pëstef boobu ci turu mboolem comité d'organisation bi nga xam ne ñoo àndoon tënk niñ gis ne mooy tax màggal gi organisation bi jaar yoon, ndax ku ne xam na dayob màggal gi ak la fay daje ci mbooloo ak période bi nga xam ne ci la màggal gi am mu tombeek nawet ak li ci nekk ci ay jafe-jafe, ba ñoom ñu xalaat ba tënk. Waaye bi ñëwee li ñu waxoon lépp gis nañ ne monsieur le gouverneur, chef de service yi jël nañ ci ay engagement yu wóor yoo xam ne dalal na xelu sëriñ bi. Kon ñu ngi lay sant ci loolu ci turu sëriñ Cheikh Ibnu Cheikh Abdoul Khadir, waaye ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne mooy xalif général di murid, ci lépp loo xam ne ñi ngi koy def, ñu koy def ci ndigalam. Liñ fi wax lépp lu ñu yitteel la loo xam ne, waaye rawatina sax ci wàllu communication bi, liñ ci wax moom it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Waaye am nañ mbégte bu baax a baax ci réunion bi ni mu tëddee ak engagement yi ñu fi jël yoo xam ne dalal na suñu xel ci ni màggal gi war a tëddee incha Allah. Li ci des mooy ñaan suñu borom subhanahu wa taala, ndax lépp ci loxoom la nekk. Liñ bëgg a def mu kàttanal ñu bañ man koo def, ci lépp nekk loo xam ne njariñul jullit ñëpp la, njariñul réew mi yëpp yëpp lay doon.